مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة. مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قدر فهدى وخلق زوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الحمد في الآخرة والأولى. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عرج إلى السماء فرأى من آيات ربه الكبرى، صلى الله عليه وسلم. محمد طبيبنا الحكيم، أزكى سلام ربنا الكريم. محمد طبيبنا الهمام المبري الأمراض والأسقام. وسدد لساني، نوّر جناني، صف أماني وزد برائي. أما بعد. Mbokki jullit yi, yéen ñi nga xamee ne yéen a taamu di seetaan seen télévision Mafatihul Bichri, ñu ngi leen di nuyu, nuyu ba gën a sell, di nuyu jullit ak moroom jullitam, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital si nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal Yàlla sunu boroom mu guddal aw fanam te wéral ko, ba naal yi mu yéene yépp sunu boroom may ko kàttan ak man-man ba mu def ko ni mu ko bëggee. Noonu leen koy ñaanalee mboolem xalifa généraux yépp, bàyyiwun kenn. Noonu leen koy ñaanalee mboolem jullit yépp, bàyyiwun kenn. Di amaan mbégte ak kontaante dellusiwaat seen émission bi di Keppaaru Soxna yi. Keppaaru Soxna yi, mbokk yi, xam ngeen ne fan yi ñu ngi doon ànd ak yéen ci waxtaane jëmm jooju nga xamee ne roykaay la ci bépp jigéen, muy borom bis bu màgg bi nga xamee ne moom lañ dëgmal, di soxna Mariama Bousso Jaaratullah. Nga xamee ne booba léegi ñu ngi àndoon ak yéen di leen xamal kan mooy soxna si. Waaye nag tey incha allah bi isnillah ñu fas yéene ànd ak suñu waajur, suñu lépp. Tey ñu ñëw fekk si ko fii, mu xamal ñu lenn ci soxna si, muy suñu waajur soxna Guèye. Yaakaar naa suñ koy présenté duñ ci sori, ndax ñu bari xam nañ ko ci liggéeyam bu rafet, waaye ñu bari xam nañ ko ci jàngale ak yare, macha allah. Kon doon koo xamee ne des na ko présenté ti lu yàgg. Xam naa damay jox sunu yaay soxna Guèye rek, incha allah, su ko defee mu nuyoo, ñu jàll si waxtaan wi. Bismillah, soxna si, bismillah.
Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin annabil amin, wa ala alihi wa ashaabihi al akramin, wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Wa ridwanullahi al akbar ala cheikhina wa xudwatina wa wasilatina ila rabbina Ahmad ibni Muhammad ibni Habibillah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di leen ziyaare, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu boole ñu jéggal. Di la nuyu lu bari, soxna Soda, sama doomi bopp, di la ziyaare, di la ndokkeel itam ci liggéey bu am solo bi nga xam ne yaa ngi koy ànd ak Al Bichri TV, mu di émission bu am am solo boo xam ne soxna yépp war nañ koy topp. Am solo lool, wax dëgg Yàlla. Di ñaan Yàlla barkeelal la ci. Fas yéene it ñëw barkeelu ci rek tey, ànd ak yow suñu kem kàttan rek ci jàppalante ci liggéeyal lislaam boobu noonu, waaye surtout liggéeyal soxna Jaara mi nga xam ne moom ngay junj noonu, di soxna Mariama Bousso Jaaratullah. Kon xam naa soxna si, bismillah.
Macha allah, yaa soxna si, nuyoo bu matale boobu, macha allah. Xam naa ne bu ne Keppaaru Soxna yi di si waxtaanee soxna Jaara, lu yell la, ndax mooy ki nga xamee ne ñun ñëpp rek moo nekk suñu royukaay, te mu nekk royukaay boo xamee ne mën na sëkk si bépp fànn buñ jël.
Moo tax soxna si ñu bëggoon a xam kan mooy soxna Mariama Bousso Jaaratullah, nga indi ñu si ak leeral, su ko defee ñu dugg si question yi si des.
Jërëjëf soxna Soda. Soxna Mariama Bousso, mën naa ne li arab yi di wax ganiyatun ani taarif, koo xam ne fi mu ne nii bu doon jaratu ta xamle mën a jaratu ko, ndax defe naa ñëpp a ko xam, ñëpp a ko xam, ñi ko xam bari na boog lool. Mooy soxna su tedd soosu nga xam ne moo feeñe ci diggante ñaari waajur yu sell, soxna Aysatu Waalo Mbàkke ak Sëriñ Mouhamadou Bousso, nga xam ne ñaar lañu ñoo xam damay wax toujours doy na leen maqaama. Ñu ne soxna Aysatu Waalo mi di waajuram bu jigéen jàngalekatu alxuraan la woon, waaye soxna Sëriñ Mouhamadou Bousso mi di waajuram bu góor yi tamit imaam la woon, ndax imaam mooy daraja ji gën a kawe ci góor ci lislaam, waaye itam jigéen ji yor daara di jàngale alxuraan it mooy daraja ji gën a kawe ci jigéen ci lislaam. Ñaar ñu mel noonu ñoom la Yàlla boole, ñu ànd ànd bu rafet, meññi ay njaboot yu barkeel, waaye kenn ci nekk soxna Mariama Bousso mi, waaye ñu tànnal ko turu wu rafet muy soxna Mariama Bousso, nga xam ne maam Mariama walidatu Sayidina Isa lañ ko tudde. Te soxna Mariama ñëpp xam nga neelam mooy ki Yàlla ne woon yaa Mariam inna Allaha astafaaki wa tahharaki wastafaaki ala nisaa'il alamin. Ngëneel lu mag loole woon ca Mariama nag bintu Imran. Defe naa ne li wolof di wax turandoo day jël ci turandoom, soxna Jaara jël na ca lu baree baree bare, waaye amit leneen loo xam ne jagley boppama yoo xam soxna Mariama mun ko woon a amee ca jamonoom, ci jamonoy soxna Jaara bis ko mënee am ci ngëneel, soxna Jaara moom am na ko. Turu soxna Jaaraam woowu sax, njàmbaar googu, mbaax googu, sell googu moo tax mu dem ba àgg ci ñu tudde ko Jaaratullaahi. Waaw, nga xam ne da nga dégg sax léeg-léeg nit ñi di wax jaariyatullaahi, waaye tur bi dëgg-dëgg moo doon Jaaratullaahi. Jaara mooy dëkkandoo bu jigéen, waaw, dëkkandoog Yàlla bu jigéen. Waaw, kon soxna Jaara ci gàttal mooy kooku. Népp nu ñuy yare doomi nit ku yiw nag, ñu yare ko noonu ba mu màgg doon ki mu doon.
Macha Allah, yaa soxna si leeral yu am solo yi. Mu mel ne xamal nga nu soxna si fi meññee ko, waaye tamit ñi ko séq nga xamee ne macha Allah ñëpp rek aw askanam lépp rek askan wu baax la. Te it ñoom tamit nekk ñoo xamee ne doy na sëkk rek xam wax rek seen tur, doy na sëkk rek xam ne soxna si. Waaye ñu bëggoon a xam soxna Mariama Bousso Jaaratullah, ginnaaw bi ñu xamee fi mu bàyyeekoo, bëggoon a xam tamit moom soxna Mariama Bousso Jaaratullah nekkin bi nga xamee ne nekk woon na ko si këram, mu nekkoon nag ay mbokk, ay mbokki soxnaam, ñu nekk si biir si seen biir kër di liggéeyal seen sëriñ bu tedd booba. Bëggoon na noo xam nekkin woowa nan la demee woon, yaa soxna.
Jërëjëf soxna Soda. Soxna Jaara bi feeñee ci ñaari waajur yooyu, ñu yare ko népp nu ñuy yare doomi nit ku yiw, ba mu mat a dem kër, ñu jox ko sang bu tedd bu ñuy wax Sëriñ Mor Anta Sali Mbàkke, di doomi maam Balla, muy doomi maam Maaram. Maam Maaram rek boo ko tuddee ci Sénégal wala ci Afrique, doy na ñu xam ne fa la mbaax yam, ndax ñi baax ci réew mi ñëpp foofu lañ sëtoo ci moom. Ñi dañ caa jaare ci seen yaay, ñee jaar ci seen baay. Waa Mbàkke dañ faa jaar ci seen baay, waaye boo demee ca al saaxatul malikiya muy Tiwaawoon ci kër Alhaaj Malik, dañ caa jaar ci wàllu ay jigéen, ay jigéen ñu leen taqaleeg maam Maaram, ba tax na ñoo bokk lépp, ndax waajuru maam Ousmane foofa la bokk. Maam Ousmane nekk waajuru maam Alhaji Malik. Ñoom ñooñu nga xam ne ñoo sëtoo woon ci maam Maaram, kenn kooku nga xam ne mooy Sëriñ Mor Anta Sali, defe naa ne kenn rawu ko ca woon ci mbaax. Biñ ko joxee soxna soosu it, fekkoon na mu am ku fa nekk, ñëpp xam nañ ko, muy soxna Anta Njaay Mbàkke. Soxna Anta Njaay Mbàkke moom nga xam ne wax nañ ne sax ci sabab loom la soxna Jaara ñëwee ci kër ga, moo dox yitte ak jéego yi soxna si war a ñëw ci kër ga. Waaye bi mu fa ñëwee nag, ni mu nekke woon ak ñoom, moom soxna Anta mi mu fi fekk daf ko jàppe ni ko xam ne waajurama te waajurama ci mbokk, waaye it magama, ndax moo ko jiitu ci kër gi, waaye ab sëriñama it, ndax def na sabab ngir mu ñëw ci kër gi. Ñetti taxawaay yooyu nag, bu ci ne soxna Jaara doon na ko feeñal ci maam Anta Njaay Mbàkke.
Bu dee wàllu liggéey, daanañ wax ne daan na ko liggéeyaale liggéeyu këram. Bu fekkee ne wàllu ormal la, dañ wax ne bu daan xëy, bu nuyoo sëñ Mor Anta Sali mi borom këram, moom la ciy teg nuy ji ko ba noppi doog a def lu muy def. Loolu ormal fa la wàññi ko. Bu fekkee ci wàllu def ko ni boppam nag, mooy lépp lum daan nar dana ci waxtaan ak moom bala moo def leneen. Kooku mooy kim fa fekk tam mag ko. Waaye ñaar ñi nga xam ne taarix wane na ne fekk nañ ko fa, kenn ki mooy soxna Faati Isa Jóob. Moom ku xamutoon seen diggante nu mel sax, boo gisee seen njaboot war koo mën a xam. Maam Thierno Ibrahima Faati borom Daarul Muxti, ni mu meloon ak Cheikhul Xadim, lu ci bëree bëree bëri ndimbal lu ko Yàlla dimbali mu teel a gis mbirum Serigne Touba ci la, waaye ki ko ko wan mooy yaayam, yaayam di soxna Faati Isa. Lool rek doy na ñu ne mook soxna Jaara kon benn lañ woon, ndax ñun ñëpp a xam doxiinu kujje. Ñaare dañuy wax ne ku sa wujj di sëlëm doo set, wala fi loolu la ñuy wax. Waaye soxna Jaara moom mook soxna Faati Isa dañoo meloon ni ñaar ñu bokk ndey ak baay. Lu ñuy liggéey ñoo ko daan ànd di ko liggéey ba noppi nag ku ne def sa moroom ne sa bopp. Ku gis loo mën a dimbalee sa moroom nga dimbale ko ca, ku gis loo mën a ànd ak moom nga ànd ca ak moom. Ba tax na soxna Faati Isa ci tuut tànkuk maam Thierno, moom mooy ki ko jàpp ci loxoom jox ko Serigne Touba radiyallahu anhu, boole koog moom, bàyyi koog léppam nag, mu ànd ak moom di doxal. Ba ci soxna Anta Ndiaye mi njëkk a tudd, maam Cheikh Anta borom Gaawaan mi nga xam ne mooy doomam ji nga xam ne Serigne Touba ko mag, waaye yeneen doomam yi ñoo mag Serigne Touba. Maam Cheikh Anta moom it soxna Anta Ndiaye moo ko teg ci loxoy Cheikhul Khadim. Loolu nag diggante bu rottax a ko waral ak juboo ko waral. Waaw, wuuteeg jamono yi ngay gis koo xam ne sa doom lu muy nekk danga koy nëbb sa doomi wujj, yaakaar ne bu ko yëgee yàqal ko ko.
Mu mel ni ñoom sax bi soxna si ñëwee rek, liy wane ne ñoom royteef lan, dégg nañ seen biir wax ne soxna Anta Ndiaye moom moo dox soxna si ba mu ñëw si kër gi. Waaye tamit bi mu ñëwee tamit loolu tamit dafa nekk loo xamee ne lu sax la te it lu dëgg la. Ndax fi mu ne nii yenn saa yi da ngay gis jamono di dox nga gisee koo xamee ne dina bëgg loolu, waaye bu demee ba sa biir mën naa am ay jafe-jafe. Mel na kon am na wuute ñoom fa nekkoon ak ñun fa nekk fi mu ne nii.
Dëgg la, xam nga loolu lépp day dellu ci yar gone ci pas-pas bu baax. Nit buñ ko yaree ci pas-pas bu baax, mu dëggu ci lépp lu muy wax ak lu muy def, li mu xës ba wax ko, kàddoom googu daf koy tënk ba du doxati mukk benn jéego bu ko ciy delloo ginnaaw. Waaw, te soxna Anta Ndiaye bi muy sabablu soxna Jaara di fa ñëwit, dafa am objectif bu rëy bu am solo bu tax mu def ko, te waxoon na ko, waxoon na yem ca mën a wax yépp wax na ko, li ci des yëg-yëg la, yëg-yëg moom dees ko mën a wax. Waaye lim ci mën a wax mooy ne woon na sëñ Mor Anta Sali, gis naa ne kër gi soxla na keneen ku fi ne, ndax moom ci boppam xamoon na ne li kër gi soxla ci taxawaay, li yéeneem di rëy rëy, li muy baax baax, li muy jàmbaare jàmbaare, mënu lépp. Te loolu it bokk na ci xikam yi tax lislaam digle ñu denc ay soxna yu bari. Daa di wax itam soxna Anta, soxna Asta Waalo mi nga xam ne waajuru soxna Jaara, kër gee ma nekk de ku baax nga fa koo xam ne gis naa ne ku fa wut Yàlla danga ko fa am, te yéene naa ko sama doom ji, su ma sañoon kenn du ko ci njëkk, ma bëggoon nga jox ma ko ma yóbbu ko fa mu liggéeyal Yàlla. Gis nga yéene jooju mu tudd ci tàmbali bi, feeg yéene jaa ngi dëgg ci xolam du def mukk lu koy yàq. Waaye jamono ji ngay wax ni li am mooy wax boo xam danga ko wax pour ñu dégg ko ne diw de baax na ndax wax na nangam. Bu boobaa nag bu saxut ci biir xol bi amu fa ay reen, boo jëfee tuuti day jeex, ndax fi mu dugg xóotut. Comme xóotul day gaaw a dagg, bu daggee nga taxaw ci la nga doon def. Immaa nga doon def lu baax ba ko, wala nga naroon ko sax far ko bàyyi bañ koo tàmbali, wala sax nag naroo ci woon lu baax, amoon nga leneen loolal ci suuf. Wala waaw, lu ñu wax rek nga ne ko maa la fi indi woon. Bu góor gi ne ñaari baat nga ne ko daa wuuteeg bi ma lay wutali soxna. Waaw, loolu nag moom bàyyi ko moo ko gën. Xam nga fi mu ne ni yedduñu ki ko munta def mu bàyyi ko, kenn yeddu ko, ndax jigéen moom kenn forcé wu ko ci wutil wujj, kenn forcé wu ko ci, du obligatoire dafa war a dem takkali borom këram jabar. Waaye bu fekkee ne mën na ko ba def ko nag, na ko assumer nag. Moom responsabilité la boo xam ne kenn forcé wu la ko, waaye boo ko jëlee nga la jéem koo sàmm ba mu yegge ni nga ko waxe woon. Waaye dugg ci te doo ko man, bari na ni nga ko waxe, bari na ñu koy def. Loolu nag dara jaru ko ci àddina moom. Man damay faral di wax ne wolof yi dañ naan nit day moom kàddoom, te man gawuma loolu. Sama dégginu wolof li ma xam mooy nit kàddoom da koy moom.
Maanaam sa kàddu soo ko xasee génne ba nit ñi dégg ko, na la moom. Bés bu set del dox ci ay waawam, maanaam lu koy taxal sax dee ci dox. Waaye bu fekkee ne yaa moom sa kàddu, boo ko jëmalee nii tey, bu la neexee bu subaa nga tourné ko jëmale ko ne. Waaye bu dee moo la moom nag, bala nga ko wax da nga ko seet, waaye boo ko xasee ba wax ko moo lay tënk. Waaw, loolu nag ñaari jigéen ñu bari mooy doon seen problème moom, waaw.
Kon daal soxna Jaara, macha Allah.
Waaw.
Xamal nga noonu ni nga xamee ne moom la nekkee woon ak ñi ko Yàlla booleel. Ñu bokk kun doon liggéeyal. Waaye liggéey ba yëpp nag sell, rafet. Ba tax ji tey ji ñëpp si jariñu. Kon loola moom yaakaar naa lu ne fàng la.
Dëgg la, te soxna Sooda, amaat na keneen, soxna Coro Maroosu Jóob, nga xam ne mooy waajuru sëñ Balla Coro ak sëñ Cheikh Coro. Ñoom it yàgguñu ak sëñ bi, waaye soxna si, waaye fekk na yàggut ak soxna si, waaye fekk na ko fa. Fekk na ko kër sëñ Mor Anta Sali, donte diir bu ndaw la nag, waaye ndiggante soos lu muy gàtt gàtt rafet na lool, rafet na rafetaay bu toll ni moom it dafa jàppe woon boppam ne rakk ji ñëw rek topp ci ñoom. Te it nag nañ xam ne lii lépp it am na lu ko laltaay loo xam ne dëgg la, néewuñu forcément moom dafa war a am ci sëy, waaye nag am na ci solo lool, mooy dañ doon ay bokk ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp dañ doon ay bokki gor, di ay bokk yoo xam ne ku nekk rus nga sa yeneen mbokk ya dégg ne def nga sa mbokk sàngam lu ñaaw wala wax nga ko lu ñaaw. Loolu nag buñ ko bëggee gën a yaatal, nañ ko samp ci mbokku jullit sax ba noppi. Nit ku ne war nga rus a def sa mbokkum jullit lu ñaaw wala nga wax ko ko, waaye rawatina bu dee mbokkum deret dolli ci nag. Te ñoom ay mbokk lañ woon, bokk bëgg lu baax itam, Yàlla boole leen ak sëriñ boobu ñu àndoon nekk ci këram itam di fa liggéeye.
Alhamdulilah soxna si, mu mel ne tom boobu leer na naññ. Tey li nga si wax rek, wax dëgg Yàlla, doy na sëkk jàngat, doy na sëkk si ñun soxna yi nga xamee ne ñoo nekk si kër yi di sëy, waaye ñun ñi nga xamee ne ñooy fekk wala ñu fekk ñu, lu mu si mën a doon rek, ñu jël ñi suñ mag ñi nga xamee ne ay royukaay lan te doy na sëkk royukaay, jël suñu bët teg leen fa, ndax lii ñu de doon rafetal lépp rek, yaakaar naa ñoo ko defal seen bopp. Nga xamee ne donte suñu boroom defal na leen lu baax, waaye ñoom ñoo fàggu lu baax ba am ko. Waaye ginnaaw bi nga xamee ne nag soxna si ni la nekkee woon ak ñi ko Yàlla booleel, naka la yare woon ak njabootam? Bu ma doon xam soxna Mariam Bousso Jaaratullah, ni nga xamee ne noonu la doon yaree ak njabootam.
Dëgg la, jërëjëf soxna Mariama. Soxna Jaara dafa nekkoon umman misaliyan, moom yaay la woon ju exemplaire yoo xam ne jëpp yaay war nga jàng ci moom ay yarin, yarinu nit ku yiw. Doom jum daan yar da ngay yiwee, doom jum daan yar da ngay bëgg lu baax, da ngay xemmeem lu baax. Da daan yar njabootam d'abord ci pas-pas yu baax. Lu ba loo xam ne ñu bari jàpp nañ ne gone yoonam newu ci muy pas-pas, te gone guñ wutalut pas-pas bi muy tuut tànk, bu màggee bala ñoo saxal ci moom pas-pas dana yàgg. Te bari na luy xew ci jamono ci ay musiba, ñàkk am pas-pas yu baax moo ko xañ seeni, moo ko yóbbee seeni boroom. Soxna Jaara da daan teel a bëggloo ak njabootam Yàlla ak lu aju ci Yàlla. Da leen daan teel a bëggloo Yàlla, te Yàlla soo ko bëggut doo ko mën a gëm, te soo ko gëmul doo ko mën a jaamu. Kon soxna Jaara ku ci teel a taxaw la woon, teel cee farlu. Xam nga moom jabootewul noonu, waaye nag teewul am na lu ko Yàlla wërsëgale lu barkeel. Soxna Jaara am na Maam Mor Jaara ni ko ñëpp xame, am na Cheikhul Xadim radiallahu anhu, am na Sëriñ Habibullahi Mbàkke, am na soxna Fatimatu Mbàkke. Ñooñu ñeent ñoo jot a siiw ci ay njabootam. Ñaar ñi, soxna Fatimatu Mbàkke ak Sëriñ Habibullahi, taxu leen fee nekk ba doon ay mag, waaye Cheikhul Xadim radiallahu anhu ak sëñ Mor Jaara moom nekk nañ fi ba doon ay mag. Sëñ Mor Jaara mu mag la lool bi mu fiy jóge, te booba yi sëriñ baa ngi njaareem moom itam ci wërëm bu mujj bi nga xam ne fa la nekk ba suñ borom ñëw ci ak dogalam. Bi Maam Mor Jaara di wàcc liggéey, sëñ bi ma nga njaareem. Waaye ñoom ñooñu da leen daan teg di toog di waxtaan ak ñoom waxiinu nit ku yiw. Soxna Jaara daawul gëdd, soxna Jaara daawul yuuxu, soxna Jaara, nañ ma baal ci baat bi sax, daawul saaga. Waaw, daawul fekk xale boo xam ne yow lii nga koy wax sax mën naa am xamagu ko, nga tiim ko di ko yuuxu, di ko yuuxu ba nga xam ne day perturbé wu, ba boo ko bàyyee moom far lam jotoon a xam day jaxasoo sax far ak li nga ko doon wax. Dafay dal nekk ba heure bu dal, heure boo xam ne keneen sax du ci am accès, mu toog ak njabootam wax ak ñoom waxin boo xam ne day sax ci seen bopp yi.
Buñ fa jógee dootuñu ko fàtte. Cheikh Mouhamadul Bachir radiallahu anhu mi ngi ñuy nettali ci Minanul Baaqil Xadim, nee na Serigne Touba radiallahu anhu nee na soxna si da daan toog ak ñoom di leen nettali jaar-jaari gaa yu baax ya. Nee na ba bés mu ne leen min da bi saalihiina qiyaamul layl. Nee na bokk ne ci tam-tam yi nga xam ne gaa yu baax yi tàmmoon nañ ko def, mooy di taxaw guddi di jaamu sunu borom. Te boobu sëriñ bi tout tànk la ci zahir, waaye nee na booba la fa jóge, bu guddi jotatee mu jóg dem fee taxaw fa moom, te xamagul sax taxaw bi lan la wala naka la, waaye dafay dem taxaw fa, passé fa temps bu yàgg, ne taxaw bi mu ngi ko def ngir royee ko saalihiina yooyu ñu ko wax. Gis nga yéeneem di sell jooju moo ko may kàttan gu mag gi mu am ci jaamu Yàlla. Sëriñ Tuubaa ni muy jaamoo Yàlla, buñ la koy jàngal da nga naan loolu lu munta am la, dangaa mustahil la, te du mustahil, nit la. Jamono yi mu koy def it yaramu doomu aadama lay yor, lépp nit lay doon. Ci biir def geeg nangu gi nag, nangul Yàlla moom dafa rëy. Boo nangulee Yàlla te wàññiku, Yàlla testa la ci ay natt fu ne nga te wàññiku, moom da lay tëbb kàttan goo xam ne doo yëg fu mu la jóge. Sëriñ Tuubaa looloo ko topp, muy wéy dundam gépp mu di ko jaamu Yàlla, di ko jaamu Yàlla, ba waxal boppam ne ay nelawam sax ay jaamu Yàlla la. Wax na ne nawmi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru ayan turisul xikama. Samay nelaw jaamu sama borom boo xam ne la amul bokkaale, kenn du ko bokkaale, tabaraka wa taala. Daal di wax ne sama xol bi day settantal ay aaya yoo xam ne daf may wacceek ay xikam, ay sagesse yu may dese di wéy di ko jariñoo ci sama dund. Moo ko fàggu, moo ko fàggu. Yàlla ma mayu dara fi mu ne nii, li muy baax baax baax, tabaraka wa taala du maye dara. Waaw, day jaay lépp. Waaw, day xoolal, mën naa ne la ci misaal muñ mën a dégg. Damay dem tuuti ci commerce. Day teg nii marchandise bi, daal di lay wax marchandise mi boo ko jëndee lu mu la mën a jariñ ko man marketing la. Wax la ko ba nga xam ko. Mu ne la nag dama koy jaayee lu cher a cher. Nga ne lii de liñ ma wax ne moom lay jariñ, looloo tax jaral na ma sama dund gépp. Jël loo am andi, loo am andi. Mu seetlu la, seetlu ngay andi, mu wóor ko ne yow moom xanaa loo amut, waaye loo am lu ne da nga ko def ci marchandise mi. Mu ne la fabal, may naa la ko. Suñ boroom noonu la, li muy jaay kenn amul njëgam, waaye da koy jaay nag, du ko maye. Waaw, yow jéem, yow sabab, yow góorgóorlu. Gi nga dinaa la wax ne yéwénug Yàlla gi, ñaar yu ci gën a fés, benn bi ci gën a fés mooy yërmande Yàlla ni mu ci yéwéne. Dégg nga yu bëri ay toj-toj ñuy nettali ci Alxuraan ne waaye yërmande Yàlla dana ko effacé. Waaye waxal na boppam ni yërmande Yàlla jooju, loolu mu ciy tabe tabe tabe, ñi def lu rafet rek ci jot. Inna rahmatallahi qaribun min al muhsinin. Feneen tamit mu ne yërmande Yàlla jooju yaatu na ba daj kapp lépp lu la rëy rëy, yërmande Yàlla mën na ko maasale, waaye nag ñi ragal Yàlla la koy bindal. Inna rahmati wasi'at wa rahmati wasi'at kulla shay'in wa sa aktubuha lilladina yattaqun. Moom daal da koy jaay, du ko maye. Njëg gi nag duñ ko am ñun, waaye da nga ci def li nga am lépp, mu maye la li ci des. Waaw, mu ngi mel ni ku la doon jaay benn bague or, ne la soxna Soda loo am, nga ne ko loo koy jaaye, mu ne la dama koy jaayee de 4 millions. Nga ne ko ah man de wax dëgg Yàlla awma 4 millions, waaye jaaro bi jaral na ma lu ma am andi. Dem di for di dajale, di ko yët, di ko yët ba yët ko 2 millions rek wala lu ko yées sax. Mu ne yow daal ni nga bëgg jaaro bi tax na jëlal, may naa la ko. Waaw, bu boobaa mëtaloo njëg, waaye doon nga def yittey jënd ko. Yàlla noonu lay def mbiram yi. Waaw, tabaaraka wa taala.
Kon alhamdulilah, kon daal déggee nañ si ne ñoom li nga xamee ne moom la leen sunu borom subhanahu wa taala defal, ñoom ñoo ko liggéey. Ndax da ngay faral di dégg mbokk soxna yi mu naan ñun dañoo bëgg soxna Jaara, waaye soxna Jaara li mu am kenn mënu koo am. Te fekk tamit li mu am xëy na kenn amagu ko, waaye moom tamit la ko may mooy moom moo ko liggéey. Waaye duggal nga ne si ni nga xamee ne noonu la yaree ak njabootam, ba nga xamee ne njaboot gu sell ku bàkkeer, nga xamee ne ñëpp tey jii gis nañ résistant boobu nga xamee ne moom la defoon si ak njabootam. Kon mu mel ne foofu buñ fi xoolee rek, daanaka ñun dañuy daal di xam yoon wi nga xamee ne ci la ñuy teg suñu xale yi. Ndax dégg na si Biir wax ne daawul gëdde. Nga gis ñun suñ jamono ji, yenn saa yi da ngay wax gis koo xamee ne lu doom moom def lu mu tuuti tuuti, xët na saaga, wax lu bon, te ñoom nekkul woon foofu. Kon ginnaaw bi nga xamee ne nag liggéey bu sell bi nii la doxalee, ñu ko Yàlla boole loon ñu bokk kër, waaye tamit ak njabootam fii la leen teg. Ñu bëggoon a xam kon ban résultat la ko indil si jëfam ju sell ji nga xamee ne soxna si def na ko.
Macha Allah, résultat yi mu ko indil, bi ci jiitu, man bi ma ciy jiital te mu gën maa neex, mooy am na ngërëmul Yàlla. Waaw, te loolu du lu ma wax nii topp sama bakkan wax ko, ñëpp dañ cee teg seen bët, ndax ngërëmul Yàlla mooy waral sa liggéey di wéy di sax ci kaw suuf. Borom subhaanahu wa taala dafa ne: wa ammaa maa yanfa'u naasa fa yamkusu fil ard. Su soxna Jaara, Yàlla dafa génnee ci moom loo xam day wéy di jariñ nit ñi ba sax ci kaw suuf. Soxna Jaara dundam gi yàggu fi, moom mu ngi fi ñëwoon 1833, jóge fi 1866. Loolu yàgg na lool, nga xam ne siècle ak nangam la fi mu ne nii. Waaye 33 at dong la am ci kaw suuf. Xale yi léegi si fii ba 25 at, ba 26, 7, ba jëm 30 ans, ñoom pour ñoom xale bu jigéen Sénégal sax xale bu jigéen lañ leen di wax, jiitalal la ci baatu xale. Bu boobaa yow da ngay gëm ne ba tey gone nga rek, doo jéem a def benn effort. Mën nga wax ne soxna Jaara bi mu amee loolu, eggalem dund la nekk di ko def. Dund na li mu war a dund, def li mu war a def ba nekk ci mu eggale dong. Gis nga ko, yàggul mu daal di wàcc liggéey, radiyallahu anha. Waaye résultat yi bu ngërëmul Yàlla li jàllee, wala boog ma ne sax boo tojee ngërëmul Yàlla li, li ngay fekk ci biir bi ci jiitu mooy moom ci boppam li mu bëggoon Yàlla defal na ko ko. Xam nga bi mu ñëwee kër Maam Mor Anta Sali, benn bi soxna Anta Njaay ci soññ yi mu ko daan soññ en tant que magam, da ko woo ne ko kaay ñu xool ba xam maag yow ku nekk kan moo ci gën a mën a wut lu baax. Ñu bokk toog, soxna Anta Njaay ne ko man de liggéey bi may liggéeyal sëñ Mor Anta Sali, damay ñaan Yàlla may ma ci ma am asamaan, ma am jant ak weer. Soxna Jaara ne ko may ma ba suba ma tontu la. Bàyyi ba suba mu ne ko man de liggéey bi may liggéeyal sëñ Mor Anta Sali, damay ñaan Yàlla may ma ci asamaan. Waaw, léeg-léeg nga dégg ñu ne la asamaan moo ëmb jant ak weer. Xañ na ñoom seen diggante du lu ñuy tuddee ëmb ak bañ a ëmb. Déedéet, du loolu. Da di rek sëñ bi mooy mag, maam Cheikh Anta topp ci moom ak sëriñ Afiya, ñu ànd seen mbaax ga di ko dund ba suñ borom def ci ñoom coobareem. Kenn ku nekk mu bàyyi ci sa ginnaaw lu rafet loo xam ne du jeex ba àddina di tukki. Waaye lu mën a xew mooy soxna Jaara loolu leer na ne kon bëggoon naa am lu mel ne Cheikhul Khadim, ndax xam nga yéeneem ju njëkk rek moo doonoon amoonub yeneen, waaye xam na ne loolu jeex na. Dañuy wax naan moom la bëggoon ak dana metti ne ma, loolu waxu ko ndax jàngoon na alxuraan balaa loola, xamoon na ne it du ko am. Dafa ne rek nit ñi koy déglu bu dul woon loola moom kon loolu lay visé. Xam nga nit day jóg rek ne man sama li ma visé, sama objectif bi gën a mag mooy nangam. Soxna Jaara, waaw, bu du woon li Yàlla wax ne maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatiman nabiin, mu ne bu yaa Muhammad du bàyyi kenn ci yéen. Loolu xisa bu gudd la. Zayd ibn Haarisata mi nga xam ne mennum turam saxaaba yi ba mu daj li ñuy baax baax, mennum Zayd la turam ñëw ci alquran. Moom moo mii lañ daan wax Zayd ibn Muhammad. Yàlla wàcc aaya ne Muhammad du bàyyi kenn ci seen góor ñooñu, waaye yonentub Yàlla la tey ki tëj yonent gi. Loolu soxna Jaara ne looloo tax am yonent jaas na, waaye dina am koo xam ne ku tudd yonent sa xel ne ci moom. Loolu it yabut Yàlla bay ñëw jël dogal ne man loolu laay am, waaye dafa wax ne rek moom la bëgg am ci li muy liggéey. Waaw, dañuy dégg waxin bi te xam ne ku am tawxiid la woon, ndax it wax ju yaatu lay doon, fu ne lay dem, waaye ñu xam ne soxna Jaara kenn amandoowul woon ak moom tawxiid.
Maanaam daal
Waaw, pas-pasu bu dee comme ñi muy waxal, ñi muy wax, xam nit dañuy wax ak moom cim xelam, te ñi muy waxal ñoom dañoo jàpp ne jigéen bu liggéeyee doom ju baax lay am. Ñoom gisuñu ne fay gi mën na doon leneen. Liñ gis mooy doom ju baax lay doon. Mu ne leen bu dee fay gi doom ju baax lay doon, kon danaa am koo xam ne ku tudd yonent sa xel ne ci moom. Waaye xam na ne sax fayu liggéeyum ndey romb na doom ji doom, mën na koo romb dem feneen fu bëri. Noonu la nekke woon. Loolu bokk na ci résultat am Seexul Xadim, ndax wax dëgg Yàlla Seexul Xadim day kéemaan, day aayatun min ayatillaahi. Waaye xam nga ne mos maam Cheikh Anta doy na doom. Xam nga ne mos Sëriñ Afe imaami Njaareem doy na doom. Xam nga ne mos sëñ Cheikh Coro, sëñ Balla Coro doy nañu doom. Maam Thierno Ibrahima Faati nag dama ko jëlale. Waaye maam Mor Jaara nag, ñii ñëpp ku ci ne doy na doom. Teñ na sa yaay jàmbaar la. Waaye Sëriñ Tuubaa nag day leneen loo xam ne moom sellinug liggéey ba ak sutura ga ak yiw gëm ko defee ak yéene ju rafet ja moo tax Yàlla ne tibb loo xam ne moom kenn mënu caa yegg, teg ko ci ay loxoom moom Soxna Jaara. Looloo tax fay gu réy gi mu am, am ko. Bu jàllee ci ginnaawam yeneen résultat yu mu amaat, dama ne dëkkub jigéen sàngam boobu diine bariwut lu mu am ci àdduna bi. Waaye ba mu amee ba noppi itam, dëkk ba ba dëkk ba daj, tey jii ku ne woon man damaa jóg di wër, di gëstu comme ni ñu koy waxee ci tourisme, dikk di wër ci réew mi, mën nañ la wax demal Poroxaan. Waaw, mën nañ wax ne Poroxaan xariyatu siyaaxatin, village la bu nit ñi mën a dem di fa gëstu ji. Waaye yow mi jóg nang-nangi ba àgg Poroxaan, amul loo fay gis lu may daaray alxuraan ju am solo, xabru bu am solo, jumaa ju am solo. Ñett yi mooy yi symboliser dëkkub Soxna Jaara. Daara ja liñ ciy dégg toujours ma koy wax mooy ne Soxna Jaara xamoon na jigéen dafa war a jàng, ay waajuram jàngal ko, moom mu jàngal njabootam ñam ca mën a jàngal, waaye keneen kum gisit jàngal la ci moral. Looloo tax bu mu fi jógee ñu xalaat ne ku war a am daara la te fekkewu ko. Jumaa ja lu tax ñu defaral ko jumaa, bu dee saayir leneen lañ ci jublu woon sax, baatin bi mooy parce que moom ku fonkoon li ñuy doyee jumaa la, muy jaamu suñ borom. Fonkoon ne jaamu suñ borom ba daan ci yegg foo xam ne kenn du ko ci def, ndax jigéen joo xam sa liggéeyu kër lépp yaa koy defal sa bopp. Soxna Jaara daan togg, da daan rooti, da daan wal, da daan soq, da daan fóot, te loolu sax da ko daan defal boppam, di ko defaaleel ñi ko jege. Yamu ca, daan na ràbbulu ay sër di ci sàng dongay Maam Mor Anta Sali bu sedd ñëwee, daan na seral ay ndox, ay jus, di ko jox nit ñi buñ maree ci tàngooru metti wi mbooyam. Daan na nuggal ndox di ko dimbalee ñi nga xam sedd da leen sonal. Yii yëpp mu ko daan def, te naafilay guddeem du tardé, xiyaamu layleem, waqfub alxuraan njëlam du tardé. Te xam nga ne wabil qalilan mina layli maa yahjaun, alxuraan tagg na ñi ca nekk. Waaye tamit wabil ashaari hum yastaghfiruun, ak itam sax inna qur'aan al fajri kaana mashhuuda, daan na ko bàyyi xel. Daan na bàyyi xel nawaafili rawaatib yépp, julli gune la koy jiitoog la cay topp. Dama jëlale nag farata moom ca waxtoom, te liggéey yi benn du ci manqué. Wax dëgg Yàlla, ñi ne kéemaan la it ñoo yey ne kéemaan la, waaye nag daa xaw a dee rek, dafa sonn rek, daf cee def yitte, da cee def lépp lu mën ak lu mënut pour mën a egg ci fii nga xam ne fi la bëggoon a yegg. Kon résultat yi Soxna Jaara moom dañ ko war a wax nii di ko wax rek, waaye defe naa kenn laajtewu ko Soxna Sooda.
Moom wax dëgg résultat yi ñëpp gis nañ ko, ñëpp yëg nañ ko. Mu mel ni nag li des kon ñun ñi nga xamee ne dañ ne Soxna Jaara lañ bëgg di ko nooyee, lan nga ñuy digal, fan lan war a aw? Ndax yaakaar naa bëgg Soxna Jaara rek du ne buñ tuddee Soxna Jaara nga jóg yàggaayu loo am joxe. Loolu sax loo am joxe si Soxna Jaara baax na, waaye lan fan lan war a, ku bëgg Soxna Jaara, ñun soxna yi suñ bëggee Soxna Jaara dëgg-dëgg, nan lañ war a def? Ndax suñ déggee lii nga wax lépp rek, li ko may ba ci résultat yi, li ko may mooy li mu bëggoon te li mu bëgg lépp rek suñu borom defal ko ko, mooy nekkoon si lu baax, sax si sonnoon sa nag ba am ko. Kon na kon ñun buñ bëggee lam bëgg, nan lañ war a mel? Yaa soxna, ngeen mu si leer.
Jërëjëf Soxna Sooda. Moom danaa wax ne xam naa ne lam amoon lépp mën na am, du yombati. Jamono moo tëddee noonu. Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne woon na suñ borom àddina si daf fi wàññi mbaax ndànk, di ko fi wàññi, di ko fi wàññi, ba bu àdduna di tukki dootu fi fekkati fepp mbaax. Yàlla buñ fekke loola. Loolu tax na am na ci yenn eggukaay yu kawe yoo xam ne moom xam naa yeggati fa ci jamono du yomb. Ndax li ko def mooy même bu doon ku koy wute ngi fi, di ko wute nañ ko war a wute it, yi koy yàqaat dañoo bari. Waaye nit mën naa mel nu tax ku la gis xel dem ci kooku. Fi mu ne nii ak góor dana mel nu tax ku ko gis xelam dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba mujj ñu naan ko kii de dafa sunni yu. Sëñ Abdou Xaadir Mbàkke ngi nii, doy na ci misaal. Ku ko daan gis te jàng dara dara lu mu tuut tuut ci siira, Day mel da ngay imaginer, da ngay toog sax di def xiyaal, mel ni yonent bi da nga koo gis, te dara waralu ko lu may di ko roy. Soxna Jaara mi ku ko roy ci yoon yi ñu la wax nga jaar ci. Xam nga bu ñu ne da daan rootali sëriñam ca teen ba, yow gisoo teen booy rootali ji sëb sëriñ. Waaye bu dee robinet bi, bu dee frigidaire bi, bu dee feneen fi nga koy wutale muy naan, sellalal defin wi rek te yiwal ko. Soxna Jaara da daan taxani pour togg wala muy xar gaalam comme niñ koy waxee, daa tàngal café. Yow àggoo foofu, waaye sa gaz sarse ko, defar ci liñ ci war a defal, wala sa cuisinière defare ko niñ ko war a defare, te joxe ko sab sëriñ niñ ko ko war a joxe. Sa digg ak sa boroom nag moom la ca soxna Jaara doon def lépp a mën a am ba tey lépp, bu dee julleeg woor ak dimbaleeg naafila guddeeg yooyu yëpp moom tey la gën a waalo waalo gën a aay, ndax booba xam-xam bariwul. Soxna Jaara kenn la woon ci ñu néew ñu jàngale woon noonu. Waaye ñun suñ jamono fi mu ne moom ñëpp a mën a jàng ba bari leen jàng, ndax jàngukaay yi moo bari. Waaw, daara jàng fa, waaye yeneen daara yi ci biir néeg yi ñu ngi fi. Kon ku bëgg a xam mën a xam, te boo xamee jëf war na laa yomb. Yeneen yi ci desaat yi defal Yàlla yëpp am, bu dee sarxe, soxna Jaara lu mu amoon bay sarxe rek, ñun ñi am nañ lu ko ëpp ci wàllu alal laa bëgg a wax. Waaye bu fekkente ne jàmmoog ñum dëkkal, ñun ñi am nañ ñun dëkkal, nañ jàmmoog ñoom. Kon côté boobu amul dara. Waaw.
Soxna yu bari dañuy saraxe, waaye xëy na lay tax ñuy saraxe mooy mën naa am dañuy dem sa buxaabakat ba, seetkat ba, joxe lee joxe lee, su ko defee loolu ñu koy génne du tuddee ko sarax. Ndax noonu mooy sarax bi tax ñuy wax?
Déedéet, déedéet. Bu ñu nee saraxee mooy am nga alal yoo xam ne boo ci fajee aajo yi mënut a ñàkk ci yow, kër dana des, moo xam ñam la, moo xam yëre yooyu sol, moo xam sax njëgg la. Nga gis mbokkum jullit moo xam ne moom xam nga ne ni nga ko amee amewu ko noonu, loru na ci te aajo woon na ko, nga jox ko ko it ngir Yàlla. Bu ci aj dara nag, bu ci sart nag ndax Yàlla sama doom ji feebar wér, bu ci aj it ndax Yàlla sama bor, sama jafe-jafe yi ma am ak waa yoon mu man ñu man maa baal wala nangam. Déedéet, yow yëgal ne dangaa am te moom amul, te yaa ko tane, nga sarax ko ngir Yàlla. Ginnaaw boo ko saraxee nag, ñaan Yàlla, mën ngaa tawassul ci sarax boobu, mooy ñaan Yàlla daal li baax li ma def daal jubluwuma ci lu may dabu sa ngërëm, maa ngi lay ñaan nga dimbali ma, man it fajal ma nangam ak nangam. Looloo nga am ci pas-pasub ne gàlloo Yàlla sartu ginnaaw def nga nangam na la defal nangam. Looloo tam kenn du ko def Yàlla. Waaw, Yàlla moom boo ko joxoon sa lépp it fayegoo ko lim la defal, ndax moo la sàkk yow. Kon fayegoo ko lim la defal ba di ko ci topp dara. Waaw, waaye da ngay def leen ngir gërëm loo ko, soo noppee yow ñaan ko lii. Waaw, bu xaaba moom mi nga tudd nag moom nañ xam dafa xaraam, bi kulli sifaatihi dafa xaraam. Façon yiñ koy defee yëpp ci jamono, moo xam ay pettaaw la, moo xam tombe gisaane yii la, moo xam kala jox sunguf ak reen te ba mu la ko daatan jox daa seet, moo xam ka nga xam ne dana la lii ak laa ngay jaxase booleel kawarug la léeg lee, yooyu yëpp xaraam. Waaw, xaraam. Bu waxtu wi mate woon nag ñu def ci ay tafasil, waaye daal jigéen ñu ci bëri moom fi ñu waaxu jëm dafa xaraam. Ñu néew a ciy dem jàngkatub alxuraan ku ragal Yàlla ne ko man de dama amuk jaaxle rek bëgg ku ma defal ñaan. Loolu na nga ci jublu woyof lu ci kanam sa borom ba jàpp ne sax àggoo ci daraja war koo ñaan. Te kii nga gis muy góorgóorlu moom amaana bu ko ñaanee mu rus ko may la. Su dee loolu nga ci jublu baax na, boo ci jubloo leneen nag baaxul. Ndax Yàlla moom nee na maa ngi nii jege yow Muhammad, bu ma gaa yi laajtee ne leen jege naa te damay wuyu ku ma woo su fekkee woo na ma. Dañuy wax nag bu damay wuyu ku ma woo bu fekkee woo na ma, ñaari baati woo yi mu tudd de firi mooy bu dee woo na ma ca nam ma war a woo. Waaw, mu woo iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'an. Teg ci fal yastajibu lii wa yu'minu bi, nañ ma wuyu ci sama woote man d'abord mooy nañ ma jaamu, waaye nañ ma gëm. Su boobaa buñ ma ñaanee dama leen di nangu.
Macha Allah, xam naa ne wax dëgg fi nga daanalee nekk na tomb bu am solo, waaye dafa tombeek ñu ñuy xamal ne lu ñu joxoon ci wàllu waxtu man na. Waaye nag incha Allah jomb ne du ñàkkaat ñu amaat beneen jataay boo xamee ne wax dëgg dina gën a yaatu. Di am mbégte bu baax nag, macha Allah. Xam naa dañ lay jox kàddu gi rek, su ko defee nga tàggatoo, su ko defee ñu mën a yëkkati jataay bi, ndax waxtu bi dañoo xamal ne jot na sëkk, moo tax fi nga daanele mënuñ see Dara xam naa ñu joxe rek nga daal di tàggatoo, incha Allah ñu yëkkati jotaay bi.
Waaw, soxna Soda, xanaa sant rek, sant suñu Borom subhaanahu wa taala, sant la yow itam bu baax. Ginnaaw bu ñu santee Cheikhul Khadim, wax ne rek amuñu ci benn jublu ci jëf ji lu weesu jéem a leeral dara ci njàngalem lislaam te jaar ko ci yoonu Serigne Touba. Kon nag loolu bu dee moom la ñuy jéem, mën naa am lu ci jag, loola maag yéen nañ ko bokk sant Yàlla tabaaraka wa taala. Waaye mën naa amit lu ci jagadi, loola ñu xam ne man miya sama des ak sama ñàkk sori ci xam-xam, sama ñàkk baril gëstu ba noppi nag di wax, maa ngi koy jégglu Yàlla tabaaraka wa taala, di leen ko jégglu it yéen ñi nga xam ne yéen ay yóbbu wax ji. Lu ciy rëcc rëcc rek nu ngi koy ànd nu ñëpp sax di ko jégglu suñu Borom. Wax ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax te di ko ñaan rek, ñaan gi ko Sëriñ Tuubaa ñaanoon: yaa man mata taqul li amrin kun yakun xaatib xadaa axaajati bi laf si kun. Di sant ñëpp, di gërëm, di la sant bu baax nag soxna si, bég lool tamit ci teewaay bi. Yow moom suñu lépp nga, suñu lépp nga. Incha Allah lépp luñ xam ne lu jëm ci liggéeyal sëñ bi la, te liggéeyal sëñ bi rek mooy liggéeyal lislaam, benn bi la. Soo ñu ci woowee te ñu mën ko, incha Allah amuñu ci dara lu ñuy gàntu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة. مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.